Le jeune, xellul ci sa xalaat, na nga xerewlu ci attention bi nga xam ne moom nga koy am, ne tekk xool li nga xam ne moo la wër pour mu wër la cëng ke gis nga situation bu ñu mënta ne am na lu ñu fa jële. Bu ñu taxawee ak xam-xam leerlu, am na ay tontu yu mat yu ñu mën a indi. Kon réew mi fi mu toll, li nga xam ne mooy sa bëgg-bëgg ak say perspective, jafe-jafe ak yooyu, bu mu la gëlëmal, bu mu la jaxase, les solutions sont là. Solution yi dañ ci waxagul, dañ ci taxawagul, mais solution yi ñu ngi fi ak yeneeni solution yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, ndax xéewal yu nga xam ne Yàlla jox na ko ay jaamam. Xoolal li nga xam ne mooy jur te mu mel ni nag mbaa loo xam ne lu ko niru. Gannaaw noonu ñu leen di jëlee ci xereñ ak doole bi Yàlla wàcc ci ñun, ñu am ko ci ñoom, maanaam ascendance boobu, ñu nangul ñu, ñu tàggat leen, ñu omatu ci ñun, ñu mën leen def ci gétt, di leen xont, di leen dundal pour jële ci ñoom ay njariñ yu nga xam ne Yàlla mën nañu ko jox. Njariñ yooyu bi ci gën a fës mooy tey ji mën nañu am yàpp bu ñu dundee, mën nañu am soow boo xam ne mën nañ ci naan, li nga xam ne mooy seen der, muy cuir bi, mën nañ ko jëfandikoo ci ay façon yu fasanteku ak ba yëgsi ci li nga xam ne mooy bouse de vache, maanaam li nga xam ne moom la ñuy wax ndéef, mooy neefare bi nga xam ne daf koy génn. Bu ko génnee, gis nga, toujours ci xam-xam mag ña daanañ ko jël wowal ko si lañ daa taal muy tàngal suñu ñam ak di ñu toggal suñuy xaako. Process boobu yëpp, boo ko xoolee ci économie de la connaissance, ba ñu ko jàngatee ci boobu la ñu indiw li ñuy wax biomasse. Biomasse mooy ndéef bi dañ koy dajale. Process bañ daa def ba nga xam ne dañuy ñëw jaxase ko ak suuf si mu nëb, léegi dañ koy boole dugal ko ci ay fosse, def ci ndox mu décomposé wu. Mais buy décomposé wu dafay am gaz. Gaz boobu mooy li ñu soxla, ñu mën ko récupérer. Bu ko defee, au lieu que mu yàqu di dem ci jaww ji, ñu mën ko potentialiser, def ko ci ay citerne, mu doon ay bonbonne de gaz yoo xam ne lépp lu nga xam ne baykat bi daf ko soxla en terme de gaz domestique pour këram, mbaa loo xam ne même de gaz industriel, bu fekkee ne dafa am ay machines yu muy chauffer, gaz boobu moom moo koy def. Bu ñu paree, la nga xam ne moo ci génn muy mbuubit yi, ñu def ko muy fertilisant boo xam ne dañ koy retravailler, mu doon loo xam ne dafay juboo ak suuf si comme fertilisant. Loolu mooy économie de la connaissance. Loolu nag, le jeune, bu ma la ko waxee, xam-xam teguwul ci li nga xam ne moo ñu wër, teguwul fi ñu toll, déedéet. Xam-xam mu ngi ci kanam fi ñu toll, lan la ñu mën a suqali def ko pour mu mën a dem. Looloo tax le jeune, bul ñànki mbaa nga désespéré, bul ñàkk yaakaar ci xéewal yi nga xam ne moo la wër, te tey jii xam-xam man ko yëkkati ci benn niveau boo xam ne bu boobaa nga doon nit dëgg, nit bu Yàlla teral, ndax bu boobaa mboolem coono dàqu. Waa le jeune, léegi dama bëgg ñu jubboo ci lan mooy les données, ma expliquer la ci naka lañ koy produire ak données yooyu ban jeexital la am ci tey ji suñu jarbaat bu mel ni yow, xam ne yaa ngi def production avicole, yaa ngi produire ganaar, te ganaar yooyu yaa ngi bëgg gannaaw sa ñax, gannaaw sa yëngatu, gannaaw sa jàmbaar. Loolu naka lañ la mën a articuler, teg la ci benn environnement boo xam ne di nga sukkandiku ci ay jëfandiku yoo xam ne sa liggéey boobu dina ñoŋ, investissement boobu nga def dina produire de la richesse, dina produire des emplois, dina am jeexital ci suñu koom-koom. Pour jox la benn exemple donné, yor naa 400 francs ci xaalis, ma ñëw ci boutique bi jënd benn bouteille lu ndox. Moom moomu sama 400 francs la soxla, man ma soxla ndoxam. Bu ñu paree, liñ naan jàmm ne ñooy, parce que moom def na business am, man am naa sama bëgg-bëgg. Xaalis bi nga xam ne moo nekk ci diggante bi moo jóge ci ay loxo dem ci ay loxo. Loolu mooy B2C. Bu ko defee jàmm na ñooy. Léegi nag tey jii ci économie de la connaissance, gis nga, boo ma toppee ci exemple yi ma la jox, xaalis li nga xam ne mooy njariñam dafa cëkk, parce que xaalis waratul doon rek loo xam ne lii dafay jariñ seulement nga am 400 dem jënd buteelu ndox. Déedéet, xaalis dafa war a dox leneen.
Leneen lu ëpp doole loolu, leneen loo xam ne dafay ñëw gën a mën a soqali, dafay ñëw gën a indi ay solution. Ñu ne nan la ñuy def xaalis boobu? Xaalis boobu dañ koy jox beneen potentialité bu nga xam ne dafay maîtriser le temps et l'espace. Xaalis boobu nag dootul doon 1000 francs mbaa 400 francs yoo xam ne ay pesat lay doon, day doon xaalis boo xam ne dañ koy transformer, def ko muy monnaie électronique. Loolu mooy li ngeen di dugal ci Wave, li ngeen di dugal ci K-Money, li ngeen di dugal ci Free Money, ainsi de suite. Yow mi nga xam ne yaa aajowoo tey jii mën a envoyé léegi 25 000, ñu koy xaar Ndar ndax war a fay benn facture courant mbaa jënd benn ordonnance. Bu ko defee léegi xaalis boobu nga xam ne dañ ko daa paasal, nga dem ba pompier jox ko coxeur bi, waa jaa ngi koy xaar Ndar, xaalis boobu dootul voyager. Fi nga toog ngay toog, nga dugal 25 000, envoyé ko. Bu ko defee foofu da ngay maîtriser l'espace. Kooku ni nga ko defee fii ak Ndar, noonu nga ko mën a defee fii ak France. Xaalis boobu dootul nelaw, dootul xaar, amatul dimanche, amul jour férié, amul Tabaski, Korité, night and day. Xaalis boobu mën nga à minuit moins quart nga envoyé 50 000 koo xam ne mu nga Koungheul mbaa Koulikoro. C'est ça la maîtrise du temps et de l'espace. Kon indi nañu xaalis yeneen fonctionnalité. Bu ko defee jeexital bi muy am ci opération bi ma la wax sànq, te mu doon loo xam ne lu gàtt la, maanaam dem jënd ak 400 francs pour am benn bouteille, 400 francs yooyu dafay produire donnée. Jeexital bi muy indi mooy téléphone boobu dafay enregistrer heure bi, dafay enregistrer le commerçant, dafay enregistrer achat boobu, comportement boobu, li ma def ba jënd, dafay am jeexital, mu tracé ko. Noonu mu ko tracé ci sama téléphone, noonu la ko tracé ci téléphone ki nga xam ne mooy jaaykat bi. Am moom itam le même descriptif, am heure bi, am jour bi, am produit bi mu jaay, am njëgu produit bi. Loolu mooy base de données bi nga xam ne boo ko liggéeyaatee ba ca ginnaaw, waa ji dina dem ba xam may kan, dina xam sama numéro téléphone, dina xam fan laa dëkk. Waaye loolu ma jënd noonu keroog à l'instant T, muy bouteille ndox, bu ma ko defaatee mu def noonu, keneen defaat ko mu def noonu. Bu ko defee loolu dafay dem ba buñ ko agrégé muy benn base de données boo xam ne dinañ xam ñan ñooy jënd ndox, naka lañ koy jënde. Ci loolu lu gàtt rek, ci mbiru ndox rek ak benn bouteille, généré na loo xam ne kenn xamul nu mu toll ciy données. Astamak tey jii nga tracé ci biir inclusion financière, ñun ñëpp ñu jëfandikoo li nga xam ne mooy paiement marchand, données yi jóg, données yooyu daf lay jox benn mine d'information boo xam ne si ngay sukkandiku ba lépp loo soxla di nga ko def. Bu ko defee données yooyu mooy li nga xam ne tey jii mooy doxal àddina. Données yooyu moo gën a cher sax xaalis ci boppam, parce que xaalis xaalis la, mais données dafay indi xaalis, dafay jur xaalis, dafay ñoŋal xaalis, dafay tax investissement boo teg mu doon investissement boo xam ne da nga koy ñoŋal. Parce que risque yi nga xam ne yu bari moom mooy taxaw indi gàllankoor ci suñuy liggéey, ba tax di un jeune mën a jël 200 000 dugal ko ci ganaar, liggéey si ndeysaan ba am taxawaay, mu dem ba war ko jaay, mu am problème pour mën ko jaay. Lu tax? Parce que marché bi ci instant boobu wuyu ko, mu perte xaalisam, suux. Noonu la ki nga xam ne tey jii dafa am xarala ci li muy liggéey, doon benn tailleur boo xam ne macha Allah, mbiram mënul feeñ, mbiram mënul jóg, parce que amul accès ci ay données yoo xam ne dina ko wax exactement cartographie marché bi fan la ñu ne. Ba tey jii modèle bi nga xam ne moom ngay def nga tëgg ko te ñëpp soxla ko, bu boobaa ñu mën ko yeggale ci noonu. Bu ko defee ñu liggéey ci données ya nga xam ne fa ma la waxoon fële ne foofu la Amazon tollu, te dara indiwuloo ko lu dul les données. Moo tax mu nekk à 10 000 kilomètres mën a jaay ba sa buntu kër. Jëflanteeg yow, nga fay ko, mu livrer la te coow du jib. C'est ça l'économie de la connaissance. Léegi gis nga le jeune pour toujours indil la njariñ bi nga xam ne moom la données am. Si laa lay wax cas bi nga xam ne mooy kaawu yow le jeune bi nga xam ne yaa nekk à Pout, nga am tey une ferme, ngay produire des poulets, di ñafe ci sa jàmbaar, ci sa gëm sa bopp pour taxawal loo xam ne lii tey jii mën na doon njariñ ci yow, mën na doon njariñ ci sa réew. Mais nga gàllankoor tey jii ak un problème majeur bu nga xam ne tey jii mooy pour nga mën a jaay cette production. Te doo kenn, doo ñaar, vous êtes des milliers de jeunes yoo nga xam ne yéen a ngi yëngatu ci loolu.
Muy lu am solo loo xam ne tey jii dañ ko war a accompagner, dañ ko war a dëgëral, parce que aviculture, mérite bi nga xam ne moom la am tey dans l'insertion, dafa bokk ci secteur yi nga xam ne ñoom la ñu gën a maîtriser, parce que mbay soble mbaa mbay carotte melu noonu, parce que fële da nga am ay risques ak ay aléas xam ne mënoo ko maîtriser, bu dee ndox ak yeneeni problème yu nga xam ne dina jafel yooyu production. Fii da nga am loo xam ne dañ ko maîtriser, mooy am nga ku la jaay poussin, am nga ku la jaay aliment, am nga foo xam ne sa kër mën nga fa am 10 mètres carrés, nga mën fa démarrer production boo xam ne c'est une production à cycle court, maanaam 45 jours la marché bi mu ngi sawet. Loolu boo ko amee, moo tax tey jii nga gis des milliers et des milliers de jeunes demuñu defari dàll, demuñu dem ci tool yi, demuñu dem géej, mais ils préfèrent faire l'aviculture parce que mooy liy jàppandi. Kon loolu dañ si war a taxaw, indi fajtal, indi gisin, indi doxalin boo xam ne gis nga jeunes yooyu, il faut qu'on en fasse pas des aviculteurs à 200 ou 300 ci biir kër yi, mais tey jii ñu ñafe pour def ci ñoom ñu doon de grands opérateurs dans l'aviculture, ñu mën a dundal réew mi, dundal l'export. Loolu mooy ambition yi ñu war a taxaw, te dafa mën a nekk avec l'économie de la connaissance. Mënatuñu léegi fii àddina toll ci xam-xam, fi nga xam ne ay jëfandiku la yoo xam ne dafa jàppandi, ñu toog toujours di entretenir cette pauvreté là, ñuy entretenir ce manque d'ambition. Gis nga jeunes yi ma la wax ni, surtout dans l'aviculture, ñu ngi nekk dans une concurrence sauvage, parce que diggante koñ ak koñ di nga fa gis 20 ou 30 jeunes yoo xam ne ñu ngi foofu di opérer dans le même marché, dans la même proximité. Ku nekk bëgg ci génn, dafay jafe. Gannaaw seen jàmbaar ñu koy rafetlu, mais dafa laaj ñu indi ay tontu. Ci lu gàtt, dañu war a créer benn coopérative bu nga xam ne lépp lu nga xam ne jeunes yooyu ñoom ñëpp ku ci pare sa ginaar, coopérative bi moo koy jënd, coopérative bi mooy jaay. Kooku déjà premier échelon la boo xam ne mooy première organisation bi ñu war a teg, ndax ñu mën a tey ji nekk ci structuration boo xam ne au moins dina ñoŋal li nga xam ne mooy seeni investissement ak taxawaay bi nga xam ne moom la ñu am. Mais tey bu may wax coopérative, day doon loo xam ne aussi dañ koy organiser, te loolu mooy toujours comme li ma la wax, coopérative boobu dafa soxla production boobu mu am cartographie de la demande, les bassins de consommation, ñan ñooy jënd ak naka la ñuy jënde. Données yooyu bu ko yoree, dafa doon loo xam ne mën na ci liggéey ay stratégie yu yéeme yu nga xam ne ganaar dootul taxaw fenn, dootul am problème d'écoulement, parce que dañuy maîtriser le marché. Coopérative bi dina am doole tey jii pour mën a def du prévisionnel, ba nga xam ne ñooñu nga xam ne ay jeunes la ñu nekk ci biir, ñu doon ses membres, daf lay jox un plan de production boo xam ne bu wóor, bu articulé, bu tegu, benn programme boo xam ne dafay nekk en harmonie avec la situation du marché ak perspective yëpp.